Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ ñëppay xarañ.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, xamante mbégte ak contentement bu baax a baax saa su ne suñuy janoo ak yéen. Ki ñu toog ak moom nag doonatul koo xam dañ leen koy présenté, muy Pathé Baldé, di frère ci Ama Baldé, nijaayu Pokola, ah borom ki nga xamante ne mooy affaire yooyu. Loolu noonu moom la ñu seet si fii. Dis nañu démb face to face bi nga xamante ne jarbaatam amal na ko, moom taxawaay bu am solo bi mu ci taxawoon. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee, waaye dañu koy bàyyi rek mu nuyante ak ñi nga xam ñu ngi koy seetaan te koy bàyyi xel, ñi nekk ci biir réew ak biti réew. Pathé, ñu ngi lay nuyu.
Ali, maa ngi lay fay. Waaye di nuyu tamit kooku àndal, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Médina, di nuyu Monto Anjee, waaw, di ñaanal ñu nekk si kaso ay nekk si hôpital yi, mooy loolu. Waaw, Yàlla dafa leen jàmm, ñu delluwaat seen kër yi.
Pathé, démb gis nañu taxawaay bi nga xamante ne yàgg nga ko am ci sa jarbaat di Pokola, mu jëm ci bés bu mag. Mën nañu ne làmb ji Pokola am bokk na ci combat yi gën a am solo ci carrière am, ndax coow li nga xam am na ci combat bi muy Pokola ak Talfa. Démb ñu gis la nga accompagner Pokola, am na Talfa lu mu doon joxoñ Pokola, nga yëkkati sa loxo sax ni ko li ngay def yëpp ci man lay dellusiwaat, ndax man ceddo laa, damay lekk mbaam. Taxawaay bi nga am ci Pokola.
Ah, dëgg la, noonu la war a demee. Affaire yooyu mooy loolu. Waaw, noonu la demee, mooy loolu. Du Pokola dong, ñoom Soxo, ñoom Babacar ak waa Pikine yëpp, mooy loolu, waaw.
Ñu bari ne Pokola waru woon jël Talfa, waru woon jël Talfa. Ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, te muy métier am, bëre la ab te bëre mooy métier am. Affaire yooyu mooy loolu, làmb la rek, mooy loolu. Lu ñaar ñu Yàlla boole, alaa kulli àllin dañuy bëre, waaw.
Mais Talfa, est-ce que ëppul doole Pokola ñaari yoon wala?
Non, man gisuma man doole Pokola laa kii de, xaw ma mooy loolu. Ñaari mbër yu ëppante doole, balaa ngay xam il faut ñu joxo soo, voilà.
Pokola ak Talfa, ku dàq bëri?
Pokola.
Moo dàq bëri Talfa.
Ah, xam nga boo ma nee Pokola ak Talfa ku tàkk bëre, Pokola laa lay wax, waaw.
Mais ci xam-xamu bëre, ndoxtu bëre, Pokola moom moo ko ëppale Talfa wala ñoo ko tolloo?
Déggoo ko, boo ma woon ak Pokola ak Modou Lo sax, ah, Pokola laa lay wax, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp xam-xam, waaw.
D'accord. Démb tamit gis nañ ay altercation yu am sa diggante ak Pape Sarr, nga mer sa dënn jóg, nga wax ko lu nekk.
Non, dara xewul, ndax mooy loolu, ñun dañoo toog fu ñu toog, affaire moom moo ñëw di fa ay waxu ay yeneen wax, affaire foofu dara amu fa. Foofu dama gis histoire, moom moo ñëw rek toog foofu commencé wax affaire, man ko jugal sama kanam, ndax lu ngay wax ni intéressé ma. Waaw, man kii Pokola bi ma indi nii moo ma intéressé. Affaire lu may wax ne ban coow moo fa, coow amu fa, bu muy ñëw taxaw nii di wax.
Mais en tant que doomu Pikine, da nga gis ne moom Pape Sarr dafa amoon complexe, dëggalul far bi mu far à 100% wala?
Déedéet, dëggal si xol koy loolu, si xol la affaire yooyu, wante mooy loolu. Kon moom lu mu ñëw di wax moo foofu dara moo fa xewul. Bu muy ñëw di wax di jéem a inter kii nii, mooy loolu rek. Moom ah dafa bëgg, waaw, yaa ma gën a xam, waaw. Dara amu fa, coow amu fa, ndax ñu ngi toog, Talfa ngi toog, da nga gis dara xew fa? Dara xew fa. Tal dañ dëkkee na Talfa di joxoñ, di joxoñ kii, ku nekk di def say feem rek. Man tamit may def sama feem rek, wante dara xew fa, kenn coow fa. Waaw, boo ñëw di àtte dafa am di wax ay yem leen, balaa ngay wax nit ki yemal, da ngay fekk day fekk mu coow. Waaw, wala ñëw fekk nit ki di ko ne yemal te coowul, waaw.
Ñu Sénégalais loolu la ñu comprendre wul woon quoi.
Waaw, moom dafa ma ñëw fekk fu ma toog di ma ne yemal, man ko sëñ bi, xamal la laa la xamal, jugal sama kanam fii, lan moo fa kii bu nga ñëw di toog di wax nga yem leen affaire rool. Waaw, nuro kona moom dafa bëggoon attiré coow. Waaw, dara xew fa, lan lay ñëw kon di calme di kii, waaw.
D'accord. Lamb Pokola ak Talfa, ñu bari di wax, même Pokola dégg nañ ko mu ne lamb ceddo la, lamb ceddo la. Yow, gis-gis bi nga xamante ne am nga ko ci lamb ji, ndax da ngay dëggal kàddu yooyu ñuy wax ni dañuy làmb foofu ñu lamb ceddo la?
Làmb ceddo la, mooy loolu. Làmb affaire bois abala rek, mooy loolu. Làmb dañ ko bind si téere Alxuraan.
Dañoo bind làmb si téere Alxuraan. Ah, mooy loolu, làmb affaire ceedo la. Waaw, làmb affaire seytaane la. Ndax bu arbitre ne prib da ngeen di dóorante. Ah, ku nekk di dem sëriñ di liggéey sa morom. Mooy loolu, arbitre ne prib da ngeen di dóorante. Kon foofu kon jàmm nan la fa mënee am? Jàmm kañ balaa muy am kenn daan sa morom. Waaw.
D'accord. Ñi leneen tamit ñu bari doon nañu wax ni Pokola waru woon jël Talfa, mais bi ñu gisee seen shooting yi ñu doon def ci kiiwu Baye Ndiaye, ñoom ñaar accrochage bi ñu am jàppante foofu, ñu bari ne Pokola am na lu mu wane foofu ci digganteem ak Talfa.
Lan la fa wane?
Mooy bi ñu jàppantee.
Lan la fa wane foofu?
Ñoom ñaar doon nañu bëre ci kaw foofu.
Waaw.
Waaw, Pokola jàpp bi mu jàppanteeg Talfa wane na ni Talfa mi ëppale wu ko dara.
Waaw, dañoo jàppante noonu rek, mooy loolu. Balaa ñuy xam ne dara mooy loolu, ñu bàyyi ba le 12 bu arbitre ne prib dox seen diggante. Man loolu intéressé wu ma de. Xam nga lan moo ma intéressé? Le 12 bu arbitre jóge seen diggante. C'est la ñu xamee ko ëpp doole ak ko ëppul doole.
D'accord. Même si sa ay doom gis nañu Jacob, Babacar, keneen, dañuy mbër bu ñu jël rek loxo day dar gémmiñ, ñu ne diw moo leen mën foofu, mais après au fur et à mesure dañuy gis xale yi ni ñu ciy génnee. Ndax loolu dafa am lu ñu donn ci yéen seen ay wayjur wala fit bu rëy bi nekk biir Pikine la?
Non, du leer. Làmb jom ak fit la. Làmb jom ak fit la. Jom ak fit mooy def làmb. Boo amee doole te amoo fit tamit kon zéro lay doon. Mooy loolu, làmb jom ak fit la. Waaw. Ndax ku daanu da ngay rus. Waaw.
Pare du ma toog ak yow te du ma la laaj ci Ama mi ngi préparé ki nga xam moom moo di Franc, mu nekkaat beneen combat boo xam seen diggante derby ak waa Parcelles la. Naka ngeen toll ci wàccaayu combat boobu?
Waaw, yow kat mooy jël combat da doo pare. Jël combat da ngay pare. Waaw.
Mais Ama ñu bari di wax tamit ni am na xeetu bés bu ne, mais mbër mi mu am tamit mësta daanu muy Franc, te moom dafa duggoon Parcelle, Modou Lo daan ko fa, mu fas yéene duggaat foofu ci poulain Modou Lo.
Man Modou Lo intéressé wu ma de, Franc moo ma intéressé. Moom ma jël avance am. La passé c'est la passé, mooy loolu. Waaw, lu sama kanam lay xool, boo xool lu nekk sama ginnaaw.
Da ngeen jàppoon seen diggante Modou Lo da ngeen parewul woon wala?
Waaye man déggoo lu mu la wax, lu man lu passé lu weesu du mu si wax. Boo may wax da may wax lu nekk si kanam. Léegi dund nañ ko pare, lu passé la.
D'accord. Ama Baldé ak Franc muy nekk ñaar ñoo xamante ne tolloo nañu taay, toll doole ji tamit mënees nañ ni tolloon nañ ko. Xanaa fit ak sañ-sañ la ñuy xool kan moo ko ëppale ci ñoom ñaar. Ama ak Franc bu ñu jaxasoo ci biir bëre, Pathé.
Loolu mu la guma la si wax dara bu la 16 février, ndax waxtu bu jotul kenn du ko julli. Waaw, luy xew suba Yàlla dong moo ko xam, du doomu aadama. Waaw, luy xew suba Yàlla dong moo ko xam, du doomu aadama.
D'accord. Pathé, jamono ji tamit si réseaux sociaux yi am na ñaari daje yoo xamante ni sénégalais yi yàkkamti nañu ko, muy Pathé Baldé ak Pimpi.
Ndeysaan, boo may wax damay wax, xam nga Pimpi du mbër, da nga mës gis Pimpi fu muy bëree.
Mais ni muy défendre Siteu, yow nga koy défendre doom Pikine yi.
Waaw moom, waaw, loolu moom Pimpi am na si droit. Fan la dëkk? Jàmm gan. Ah, bu défendrul Siteu, kan nga bëgg mu défendre? Mu ñëw défendre Ama?
Non, dañuy wax.
Du défendre Ama de, Siteu lay défendre.
Effectivement.
Pikine jàmm gën la dëkk. Ku nekk sa gox mooy loolu. Ku nekk sa gox jàmbaar nga fay woote. Loolu Pimpi am na si plein droit. Loo bëgg Pimpi bàyyi fa dem di tagg beneen mbëru jàmbur te moom mbërëm, waaw.
Mais dañuy wax ne Pimpi dafa nangu coowu Pathé jamono ji. Pimpi dafa nangu coowu Pathé. Pimpi Pimpi ngay dégg brodé yi.
Fii kenn am fi coow, benn star doogu moo fi am, muy maam borom Touba. Ñëpp dañuy toog xaar kooku doog a yore coow li, wante kenn am fi coow. Maam borom Touba doogu mooy star bi. Benn star doogu moo am, muy borom Touba. Ñëpp dañuy toog xaar kookoy star bi, kooko yore coow li.
Mais Pathé, est-ce que yow pare nga ñu boole la ak Pimpi si benn
Waaye déggoo yow lu mu lay wax nii mooy loolu. Kon boo may boole da ngay booleeg mbër, sama morom mbër nga may booleel. Ku am licence, sama moromu mbër bu am licence.
Mais ngeen débattre yéen ñaar.
Man ba may débattre kii damay fekk koy débattre, day fekk ngeen bokk kii ay, waaw, mooy loolu ko amul waaye yow man leneen.
Pathé, dafa mel ni yow da ngay xeeb Pimpi, comme Pimpi dawul dara ak Pimpi li muy wax yëpp.
Xeewu ma Pimpi de, xeewu ma Pimpi de. Xanaa déggoo foo may waxee? Ah, mooy loolu. Voilà, man dama am licence, Pimpi amul licence. Waaw, boo may wax kañ da may waxal ko nii ko am, waaw.
Mais Pathé, yow instant nii apte nga nii pour bëre? Buñ la joxoon avance nii Alburax, di nga ko jël?
Waaw, naa ko jël kañ.
Est-ce que am na adversaire yoo xam ne yaa ngi leen di ciblé pour ñu jox la?
Man ciblé ma, ku ñu ma jox ma bëri.
Xanaa dina am adversaire boo xamante ne Pathé, jàpp nga ne yéen ñaar su ngeen bëree day neex.
Ma ne la ko ñu ma jox ma bëre, bëre yëpp neex na, amul bëre bu naqari.
Mais amul kenn koo bëgg si gars yi koo xam bëgg nga bëre ak moom?
Waaye man la ko ñu ma jox rek mu nekk sama wërsëg rek, mooy loolu, ma xam loolu la suñu borom dogal.
Gars yi ñoo lay daw.
Non nag, ban daw? Kenn daw ba de.
Mais coowu Pathé la gars yi antanul tamit. Pathé, coow bi ba léegi.
Dara la, loolu làmb la rek, làmb mooy loolu, làmb moo demee noonu. Làmb affaire ceedo la, mooy loolu. Déggoo lu mu la wax, làmb fan lañ ko bind si téere Alxuraan? Amul fenn. Waaw, làmb la rek, affaire ceedo la rek.
Waaw, fu ma bëgg rek ñu tëjee ko mooy combat royal bi jàll léegi, yàggul dara, Siteu ak Modou Lo, ñu jox Modou Lo victoire, Siteu def recours. Yow en tant que expert koo xam farul fenn, farul Parcelle, farul Diamaguène, Pikine la far, gis-gis bi si nga xamante ne am nga ko ci làmb jooja, am na chute wala amul?
Man bésu jàmbur man du mu si wax, voilà, bésu jàmbur.
Mais pare, xanaa seetaan nga combat bi?
Seetaanum ko sax.
Yow waa Pikine rek ngay seetaan?
Ah.
Pikine rek ngay seetaan?
Non, nekkul waa Pikine nan damay seetaan làmb, wante bis boobu seetaanuma làmb bi.
Lu tax?
Ah, dara, xëy na loolu la Yàlla dogal, wante bis boobu ak sama taraay ba mel, waaw.
Non, ñaar ñi doon bëre, sa yoon dafa nekk si ñoom wala?
Waxuma la loolu tax sama yoon nekkul si ñoom ñuy ban.
Tax seetaanoo?
Waaw, wax yow, am na combat ama yoo xam ne seetaanum ko.
Ah.
Waaw, am na combat ama yoo xam ne seetaanum ko, waaw.
Waa Ama.
Combat ama.
Mais da ngay am pression moo tax doo ko seetaan.
Sans pression, sans pression.
Yow lay neex rek nga bañ a seetaan.
Non, du dara waa yow. Déggoo ñu ne doomu aadama ak pexem Yàlla ak dogalam, waaw.
Ok, d'accord, loolu am na solo. Baax na, ñu pare, ñu ngi amoon nañu mbégte ak contentement jóge Medina ñëw fii, donte yow aussi tamit doo Medina nga, waa Medina yëpp ñu ngi am contentement aussi ci si yow, di la jaajëfal, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ah, di leen jaajëfal affaire di jaajëfal waa Medina, affaire sama turandoo foofu la dëkk, sama pap, sama yaay tamit mooy loolu, waa Medina lañ, mooy loolu, waaw. Ay lébu Ndakaaru Njaay lañu, waaw. Di leen ñaanal, di ñaanal waa lébu yëpp, sant waa Pikine, di leen ñaanal, di nuyu monto entier ñu fi caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal fi ñu tëdd si hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóge, mooy loolu. Di ñaan jaawal Yàlla dëkk bi am jàmm, affaire loolu mooy loolu. Jàppale Diomaye ak Sonko, waaw. Gars yi ñaanal leen, gars yi mooy taxawaay bu ñu taxaw, Yàlla def leen jàmm, ñu defar Sénégal, Sénégal jëm kanam.
Jaajëf Pathé.
Jaajëf.